Ndax kàddu yi sax bëgguñ cee yàgg. Da di sëñ Fàllu mii nga xam ne moom la sëñ Balla jox cër ci bis bi, moom man ak moom benn lanu, du ñu ñaar. Loolu leer na àddina. Ndax nit koo xam ne nii Ndakaaru damay wax ne bu ma fa ñemee sëñ Fàllu Sekk mi tax. Ndaw la waaye defal na ma ci jëmmam loo xam ne mën naa ne defalu ko kenn. Te li ñuy ànd ànd war ma ji mu ma jox sax moo ëpp ni ñu ànde. Barke Xaadimu Rasuul, amul benn safaan lu nuru safaan lu muy jëmee sama jëmm. Ba ñu dalee xamante ba tey, nit sax da nga ko xam mu war mal la tey ngeen dem ba jaxasoo moom yab la miin la yab la. Waaye koo àndal ay at te saa bu xëyee nam la wormaale woon tey suba mu yokk ko, loolu tawfiixi Sëñ Tuubaa la. Waaw, boole kook jàpp na ne lu baax maa ci Yàlla, alalam ak lépp. Ndakaaru la daan teg añam sax, daan ne soxna si fii ak Cheikh Fall ñëw duñu añ, 7 heures rek, 8 heures rek, 9 heures, waxtu ne añ la naa ko. Barke Xaadimu Rasuul. Ak sëñ bi loo bëgg a lekk, looy bëgg te loo bëgg a xéwloo la soxna si togg. Maanaam cër yooyu dafa rëy ci sunu jëmm, ndax ñun ay jaam rek lañu. Ku ñu fonk rek sëñ Tuubaa tax xasida yi. Moom mu am cërub xasaayit, Yàlla dimbali ko mu man li ñëpp man, waaye woyof tax sëñ Balla mi safoo ko ba jël cër tudde ko bis bi, jox ko ci wàccuwaayam. Moom itam mu fonk ko ndax du xeeb bisu kenn te du cof kenn. Jóge sow ànd ak rakkam ji sëñ Aadama ñëw biig ba tey. Tey jii ñu ne woon ci itt yoo xam ne nii moo ñu tënk ba ñu agsi fi waxtu wi, waaye suñu itt ci Balla, ndax ni ñu demee ak moom ak fi mu ñu teg moom Balla tax na timis fi la ñu waroon a fekk. Bis bi Yàlla dogal na daaw waxtu wii daaw bi ñu koy def la sama waajur génn àddina ci bis bi ci waxtu timis. Ren jii Yàlla dogalaat ñi amaat ci yeneen tawféex ak yokkute. Kon dañuy gëm ne àddina mook looloo ànd, ni naqar di amee la bànneex di amee. Kon sant nañ sëñ Tuubaa bu baax, waaye sëñ Balla suñu xol sedd na, jërëjëf. Sëñ Fallu mi kontaan na te xam naa ne yow it bëgg nga. Addiya ji barkeelu la jum def rek ngir jëmi sëñ Tuubaa ak xasida yi ngeen bokk. Waaye yéene moo doon tey bu ñëwee ne la bitse bi lan la nga wax ko mu def ko. Di ñaan sëñ Tuubaa Yàlla nañu fi Yàlla bàyyi ba li ñu yéenante ci yu baax yépp ñu man ko. Ndax jànkati xasaay di sëñ Tuubaa rek lañu bëgg ak xasaay. Xasaay di defar na seen jikko yi ak seen xol yi ba kenn amut taluñu sax iñaan wala soxor. Li ñu yëg mooy sëriñ bi rek. Fi mu toll nii bu ñu toogee fii kuy jàng xasaayit ñëpp yëg ko. Kon dañoo bokk lenn rek, genn càlla la goo xam ne nii moom la ñu sëñ bi branché ñun ñëpp ñu see naan muy xasaayit. Yàlla na yàgg te sax tañ daje ci tawféexi sëñ Tuubaa. Ñoo ngi siyaar waa kër Cheikh Issa Diène yi fi ne, di leen jox seen wàccuwaay. Sëñ Sidi di siyaar bu baax sama xarit, sama sëriñ, sëñ Abdou, sëñ Az Dieng mi di sëtu sëñ Balla Faali Dieng, di sama wëlëre, nit ku baax ku defaru. Moom mii yëkkati na tànkam ba sama daara seet si ma ngir sëñ Tuubaa ak kóllëre gu suñu maam ya bokkoon ci ëttu sëñ Tuubaa. Wallaay bokk boole ci ñi bokk menn maam. Sëñ As, ñoo ngi lay beral sa siyaar. Keroog bi sëñ bi di soññee bisu màggal gii di màggaluk Tuubaa, sama maam la yónni mu wooyi maamam sëñ Balla Faali. Loolu moo waral kóllëre googu ñu jàpp ko, mu koy dundal bu baax. Ñoo ngi ñaan Yàlla yokk la te barkeel la. Jànkati xasaay di bu mu duggee ci lim rek bàyyi. Kon ñoo ngi jégalu te sëñ Jili kat yërëm naa ko ci toogaay bi, sama xol sedd na. Sëñ Modou jërëjëf ñang, di siyaare sëriñ Njaay mu baax mii moom tamit di sama wëllëre ñu yàgg lool. Maa ngi lay siyaare bu baax, di la bégge sëñ Moussa ak sëñ Mbay Njaay mu baax mii moom itam. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax. Sëñ Mut Jenn, sëñ Dan Sow mii sama rakk ju baax ji nga xam ne moom itam maa ngi moom benn lañ, sëñ Fàllu, sëñ Murtada, sëñ Abdou Lahat, sëñ Mbàkke Mbeng, jërë ngeen jëf, kontaan nañ bu baax a baax. Ah, Cheikh Mbaye sama xarit borom raay mu sedd, sëñ Baye Mor, ñoo ngi leen di siyaare, kontaan nañ bu baax a baax sëñ Balla.
Bëgg publicité, ngeen bëgg annonce avant première, ngeen am cant bëgg mu siiw màggal, jàppale ni Ndiaye Pro, barab bii di barabu communication, di ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye. Bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu, bu ngeen amee avisé communiqué bëgg ko jàllale, bu ngeen amee publicité, bu ngeen amee ngénte, cant, ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib, lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel, contacte leen Khadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro, mi ngi si route de Belel, jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Bu bëggee liggéey bu xarañ, liggéey bu tegu si temps, am talibi, gaaw, efficace, contactel Khadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.